Foofu lañ lay meebee. Man loolu moo ma dal. Sama premier jour dem casino, 100 000 francs laa yor. Ma joué, ma gagné ba 500 000. Ma ne: ah, lii neex na di, lii amul sax Amérique. Jël 20 000 joué, am 100 000. Ma defaat ko kër. Le lendemain bi ma andi 500 000 ya, joué waat ko, perte 500 000 yépp sur le lendemain. Ma ne waaw. Après nga ne da nga ne du sa wërsëg quoi, parce que démb sa chance la woon, tey du sa chance. Affaire bi dalay jay, parce que ñoom dañ lay gis ci caméra yi. Moom bu expliqué fu ngay joué, dafay am 1000 caméra yu la wër. Ñoom ñu ngi lay gis ci caméra yi. Bu ñu bëggee tëj machine bi ba loué joué, da ngay perte, dañ koy tëj. Ay sàcc lañu, ay escroc lañu, ay truand lañu. Noonu lay demee. Bu ko defee, bu ñu gisee nga joué ba ñàkk tooy xepp, andiwaat alal, ñu jékki-jékki gis la yaa ngi bëgg découragé, ñu ubbil la machine bi, gagné la loo xamante ni dalay joxaat tuuti yaakaar. Dañ lay meeb nii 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 nii. Boo demee si casino yi, wax naa ko, maire yee ngi fa, paa yee ngi fa, jeeg yee ngi fa, jànq see ngi sa, ñu ngi seetaan. Ñoom dañ may suivre. Sénégalais yépp a ngi foofu. Te chance bi ngay am mooy nga doylu ne lii ma jot a perte de, bàyyi naa leen ko. Mais boo si toppee ba ngay nekk ji paa di yor bant, doo fa jóg. Man jour bi ma ne suba laa nar a ñëw Paris, si guddi si rek perte naa 2 500 000. Samedi laa nar a ñëw Paris, àjjuma ma perte 2 500 000 si diggante 9 heures si guddi jàpp 1 heure du matin. Jour boobu laa xotti seen carte, saaga seen ndey pour bu ma fa tegati sama tànk. Loolu moo la si mën a génnee. Gis nga moom nu mu perte 21 millions. Bu leen bàyyiwut ak Yàlla, 21 millions yooyu mu fàtte ko. Bu amaatee tuuti, mu ne day jëli 21 millions ya, day pertaat lu mu yóbbuwaat, mu doon 30 millions. Mu jékki-jékki continué waat, amaat benn 2 millions, 1 million, day ne day récupérer 30 millions yi, da koy pertaat. Te foofu lay topp ba doon ab bejjaaw. Chaque jour mu ne damay jëli li ma moom, comme ni ko wéykat bi wéyee. Xel nga siy am, nga jàpp ne que ay arnaqueur lañu, jot nañ la nax liñ la jot a nax, nga ne leen bàyyi nga leen ak Yàlla. Sinon di nga jëli sa terrain jaay yi, ne comme sama 30 millions yi ngi foofu, jaay naa terrain bi 5 millions, damay dem jouer ji fort. Te boo bëggee gagner lu bëri, da ngay ne da ngay jouer fort. Bu ngeen déggee ci waxam, wax na leen ko, parce que boo doon jouer bu njëkk, ay 1000 francs ngay jouer, buñ lay fay fay la ay 50 000, 60 000. Mais boo misé benn 200 000, bu tombee ngay gagner, mën nga jékki-jékki gagner benn 5 millions, benn 8 millions. Ñoo koy def exprès. Boo ñëwee jouer benn 50 000, dañ lay ñamal benn 200 000, benn 250 000 comme ça. Bu ko defee nga ne: ah, 50 000 laa am, 250 000, comme sama poche am na 1 million, xaaral ma jouer 500 000, bu ko defee ma gagné 10 millions yi si kaw wala 60 millions yi. Yow nga jouer 500 000 boobu, nga perte. Bu ko defee nga ne perte naa 500 000, ah, ñàkkuma xaalis, am naa beneen 1 million, xaaral ma jëli ji ko. Noonu lañ lay dóoree di la. Man def nañ ma ko. Xam nga moom nee na jaay na oto, man mi jaay naa oto. Oto bu ma jëndee 6 millions, boo xam ne muté gu ma ko, jaay naa ko 4 millions, dagg 2 millions, demaat ci casino bi pour récupérer. Du ma rus parce que sama xaalis la. Yàlla dimbali na ma, dofu ma si. Yàlla dimbali na dew ma si kaso bi. Yàlla dimbali na ma it du xaalisu jàmbur. Nii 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 tey am na ñoo xam ne ñu ngi si kaso bi, casino moo leen yóbbu kaso, parce que jël nañu alalu jàmbur. Am na ñoo xam ne dof nañ ci am. Eh, s'il te plaît, calme-toi, sinon tu vas rentrer là-bas. Ok. Am na ñoo xamante ni dof nañ ci, am na ñu jaay seen kër, casino bi lekk na lépp. Man ba may dem, am na, wax naa ko fi keroog sama live, am na koo xam ne daf ma woon téléphone am, ne ma: Kali, gis nga xaama yi? Mu won ma xaama bu weex, xaama bu jaune, xaama bu ñuul. Nga xam ne xaama moo gënoon a cher ci oto yi yépp la amoon ak kër, doon costume, doon ñëw France, Amérique. Ba muy mujj maa ko doon may paasu taxi bu ñibbi. Borom alal la woon, mais jeexal na tàq na casino. Am na benn naar boo xam ne moo ko woon léegi, ay terrain la doon jaay côté Lac Rose, am alal bu dul jeex, jaay ay këri kër. Nii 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 nii, buy ñibbi yaa koy may paas. Même këram bu mu dëkk, mat laa rek la des, armoire am jaay na ko, jaay na telem, jaay lépp lépp lépp. Am na ñuy dem sax ba jaay seen jabar. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, da lay yóbbuloo nga naani sàngara, da lay yóbbuloo nga toxi, da lay yóbbulee nga doppaaral, parce que nga jékki-jékki sa alal si vite fait mu dem. Loolu musiba la te mu ngi rey ñu bari. Expliqué naa ko fii. Kii gis ngeen wax na jékki-jékki jooy parce que lu mu dund la. Ñu bari ñu ngi naan xarit bi la. Exactement, picc bu lakkee si taat day bëgg morom.
Xarit bi dafa yàgg dee foofu, mu gis ne xaritam bi am na, mu ñëw mu andi ko pour xaritam bi tamit dee bu mu tekki. Kon xarit bi loolu la bëggoon, xam na ni casino baaxul. Gis nga booy liggéey nit di ko yóbbu si sëriñ, nga jékki-jékki dégg na nit kii ki de mu ngi fréquenté casino, bu ko yóbbati si sëriñ, torox na, torox na. Man nit moo ma fa dugal, te nit kooku da nga koy gis, da nga koy yërëm moom it, mënoon na xam ne fii baaxul, mu bañ ma fa dugal. Ñu bëri seen xarit ñoo leen fa dugal. Gis nga man ba ma nekkee si casino bi di jouer, nit mooy ñëw woo ma ay grand ne ma: "Kaliphone, kaay booy, soxla naa la." Ma toog, mu ne: "Gis nga man li ma joué si casino perte, bu ñu ma ko delloowaat tabax naa cinq immeubles. J'ai 60 ans, mais yow gis naa ni booy nga, fii du sa kër." Mais man damay jàpp ne kooku dafa soxor, parce que boobu yaa ngi yor benn 5 millions sa poche. Ah, grand bi daal dafa soxor quoi, moom amatul lu mu joué. Xam nga da ngay ne dafa soxor, te moom mi bu expliqué dina wax loolu. Xam nga sànq ba nga naan dafa am ay complice. Non, amul complice. Ñii muy ñëw naan ay complice la ñëpp, ñooñu mooy ñii joué ba perte. Ñooñu dañ ko yéene mu perte. Moo tax ñuy ñëw ñu ne ko: "Non, zeel nii, nii ngay zéewee affaire yi nii, mathématique kenn xamu si dara." Ñooñu ñu ko naan mathématique, koo si xool ñoom ñëpp danoo perte. Gis nga fu mu mujj, mu ne leen roulette bi moo gën a gaaw yóbbu nit yowmal xiyaam, parce que fu mu njëkkee woon mooy machine à sous yi. Yooyu da ngay nekk di dugal di dóor comme nii, tak tak tak, bu amee ñett affaire yi nduroo rek day teneneneng mu fay la. Yooyu mën nga dugal benn 100 000, def foofu benn une heure de temps, di jouer par 300 francs, di jouer par 500 francs, mais c'est différent ak roulette bi. Roulette bi si benn une minute, merci, roulette bi si benn une minute mu yóbbu la yowmal xiyaam. Man roulette bi defuma si 3 minutes, ma perte si 1 500 000. Xam nga nu nag 500 000 laa dugal si carte bi. Roulette bi c'est 36 chiffres. Léegi da nga war a tànn quelques chiffres, nga teg fa xaalis. Léegi boule bi bu tourné taxaw si chiffre boobu da lay fay, mais doo xam boule bi ban chiffre lay taxaw. Ma ne daal lu gën a noppal, xaaral ma def chiffre yëpp bàyyi benn. Ma ñëw 1 ba 36, ma coché fu ne, ma def fa fii 2000, fii 3000, fii 5000, nga xam ne boule bi fi taxaw foofu da lay remboursé, nga gagné même bu dee benn 5000 wala 10 000. Tépp tépp moo gën yuréet. Noonu laa doon wax gars yi sax, ma ne leen: xoole jaaykatu café Touba bi, balaa muy am benn 2000 francs day sonn. Yow nga jékki-jékki am benn 10 000 vite fait ngay xeeb. Man du ma xeeb. Ma jël 500 000 def yëpp ba nga bàyyi benn boule bi ñëw dugg foofu, mooy yow perte nga si benn 30 secondes. Ma defaat beneen 500 000 pour ne damay récupérer sama 500 000 bi réeroon. Léegi-léegi nga defaat yëpp, nga bàyyi benn boule, boule bi ñëw tamit kii foofu. Pour te dire arnaque la, sàcc la, parce que y a des caméras ñu ngi lay gis. Balaa nga koy comprendre nag, nga dem ba daanu ba jeexal, nga réfléchir, nga xam ne lii musiba naaru laay la. Mais boo nekkee ci biir disee, képp ku la ne bàyyil doo ko dégg. Sama frère mu ngi may seetaan, peut-être mu ngi États-Unis. Ba mu ko ne maa ngi joué casino, daf ma ne: "Bul joué casino, baaxul." Ma ne ko: "Yow da nga soxor yow, casino gars yi ngi foofu di joué." Mu ne ma: "Bul joué casino, baaxul." Ma ne ko: "Yow bon nga de, kaa ñu dem, kaa ñu dem, maa lay fayal." Mu ne dew ma, te ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ma dew ma, mais ba ma demee li ma doon tere mu ngi nii, gis naa ko, perte la. Moo tax daf may ree. Man ba may dem, nëbbu ma sama waa kër dama fa doon dem, nëbbu ma sama waa kër dama fa doon dem. Képp ku fay dem fu mu toll nii mënatu fa génn. Man chance bi ma am, bonewu ma fa, parce que xam nga nan nga fay bone, da ngay dem bay naan sàngara, parce que sa xel bi day dem. Xale jigéen ñi ñu ngi foofu di góox sàngara, paa yi ñu ngi foofu di góox sàngara, mère yi ñu ngi foofu di góox sàngara. Barki yonent bi, te moom mi bu ubbee micro dina wax kali li nga wax dëgg la. Ay paa yu bejaaw, ay papa nit, maamu nit, ñu ngi foofu di góox sàngara. Dañ lay defaral lépp, ay sàngara, ay pizza, ay dibi, ay jus. Day mel ni yaa ngi Amérique. Te xam nga lu si gën a garaaw? Boo duggee ci biir, bu Sénégal gi yëpp doon lakk, doo yëg ne Sénégal la ngi lakk, parce que foofu amul télé, amul rajo, amul dara. Sa téléphone sax ku la woo da nga koy couper, parce que yow yaa ngi focus ci machine bi. Boobu même président de la République bu la nee suba je t'invite, da ngay bàyyi invitation président de la République dem ci casino bi, parce que yaakaar nga ni am nga benn 50 000, boo demee ci casino bi da lay fay benn 500 000, te boo demee ci président peut-être du la may paas. Moo tax affaire bi musiba naaru laay la. Askan wi nañ ko éviter, éveil conscience yi. Wax naa ko fi, waxaat ko, waxaat ba tey ji moom it mu ngi wax. Donc Serigne Saliou, bu dee mën nga ubbi fi nga waxaatoon, nga dellu nga eggali foofu, ubbi sa micro, gars yi dégluwaat la. Après yéen ñi ko dund tamit, bu la neexee ngeen def seen demande, ngeen témoigner lan ngeen dund comme Serigne Saliou ak Kaliphone. Man moom du ma ko jooy, wax dëgg fa Yàlla, jooyu ma ko. C'est vrai, rëccu naa ko. Moo tax France fii bëri na casino, mais nii laay rombee casino yi.
Même bu ma demee ci benn magasin boo xam ne day jaay ay fruits, ñu bind casino, du ma fa dugg jënd fruits, parce que dama yaakaar ne bu ma duggee ñu iri ma lekk sama xaalis. Man yee na ma, am naa si expérience. Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin, même Europe bii am na moodu moodu yu bëri am fi ay millions naroon investir Sénégal. Loolu moo leen tàddal fii ci Europe bi, te ñu ngi may seetaan, ñii ay 50 000 euros, ñii ay 100 000 euros. Ñu bëri dofloo na leen, da lay dofloo, parce que science si benn un mois nga perte 20 millions, foo koy jëlee si kaw suuf? Da ngay dox di waxtu. Kii bu amul lu ko dimbali, day jël ay kaakaam, day def yaramu neen. Ngeen maanaam si kàddu gi, sëñ Saliou, eggale du la neex.
Waaw Gali, di jégalu bu baax ci réaction bu sànq bi. Au fait, ma am lu ma yëg rek moo tax mu demee noonu, parce que c'est benn affaire la boo xamante ni peut-être lu ma gën a metti ci sama àdduna, lu ma gën a metti ci sama àdduna, mën naa ne que loolu la daal. Léegi Kali, bi ma jaayee sama oto boobu noonu, maa ngi yoroon Ford laa yoroon, Ford Fusion laa yoroon, Ford Fusion 2017. Maa ngi ko jëndee woon lu cher, jaayee ko 5 millions 300. Sama compagnie maa ngi jëloon ci kees bi 6 millions, am fa écart de caisse 6 millions. Bi ma jotee 5 millions 300 yooyu noonu, seytaane moomaan ma, ma delluwaat ci casino ba. Sama compagnie moo taxoon ma doon jaay oto bi. Bi ma ko jaayee, dew ma dugal xaalis bi foofu, waaye dama delluwaat ci casino ba. Bi ma fa delloo, la ma dundoon ci jour yi njëkk yi rek moom laa dundaat, maanaam 5 millions yi na furaas ci ñaari fan, maanaam 15 jours ya ma fa fréquenté ci 2 semaines, 8 millions ya nekkoon ci sama compte dem na. Jël naa ci sama compagnie 6 millions, jaay naa sama oto bi ma doon dawal. Maanaam je me retrouvais à zéro, boole koog problème bu ma dul nettali fenn, ndax man nekk naa Bureau Veritas ba ni ma fay jógee nii, nit mësuma yàpp, kenn mësuma coow ci lu jëm ci ah yaa fi jël 5 francs, yaa fi jël. Non, non, nit duma ko waxal mukk, jusqu'à ce que bi may dugg casino. Léegi nag sama problème, c'était plus 8 millions ya ma dencoon sama compte ñàkk ko, sama oto bi ma jëndoon doon ko dawal ñàkk ko, parce que loolu maa ko liggéeyoon, maa ko moom. Waaye li nga xamante ni xaalisu entreprise bi la, waaw, muy sama bërëb liggéeyukaay, loolu moom c'était tout à fait un problème loo xamante ni nii moo ma traumatisé, tëj sama xel, commencé jaxase sama àdduna, sincèrement parler, commencé jaxase sama àdduna, ndax mënuma xëy bañ a liggéey ji, te su ma xëy jee liggéey ji dinaa def kees, te su ma defee kees li ci manqué foog mu dugg ci, li ci manqué bu ci duggul y aura des questions. Léegi pour éviter question yooyu noonu, je me suis dit que ah, bàyyi ma demander congé. Waaye même su ma demandé congé, bala ma fay jógee dinaa teg lu leer. Waaw, ndax j'étais le titulaire, mais am naa suppléant, am naa ay suppléant. Suppléant ya fay nekk la ma leen di bàyyil day leer nañ. Ñàkk naa 8 millions yi, sama oto jaay naa ko, compagnie bi jël naa fa 6 millions ci kees bi.
Tout ce qui me restait, c'était le terrain que j'avais acheté à Ndiakhirate. Terrain boobu noonu, je l'avais acheté dans les neuf et quelques millions. Dugaloon naa fa fondement woon naa ko ba rembale ko. Donc defoon naa fa ay 4 millions pour yegg, pour mu mun a yegg si niveau boobu noonu, parce que BA laa ko doon liggéey. Ah, mënuma sàcc, mënuma ñaan, te déjà je me retrouve déjà dans une circonstance boo xamante ni mënuma ko toog kenn di ko nettali. Donc il fallait que ma am juste benn solution. Benn solution kese laa amoon, parce que plus que ma doon woo nit di ko àbbu xaalis, doon gën a dugalaat sama bopp problème. Ma mettre sama terrain boobu noonu à vente. Terrain bi jaay bi yeex, mais comme dugaloon naa kayit yi ba am kayit yu leer, ma delluwaat sa waaye ja ma abaloon xaalis sa casino ba, ma tegal ko kayit yi, mu abal ma xaalis, ne ma une semaine nga may fay xaalis bi. Une semaine yi soo fayul xaalis bi, soit gendarmerie dañ koy lijjante, wala nga jaay terrain bi indil ma sa xaalis bi, wala ñu dem xool valeur u terrain bi, xool lu muy jar, ñu jox la li ci manqué. Loolu arrangé wu ma woon. Ma woo sama benn am di jàmm koo xamante ni Yàlla dogaloon nañu seq teraanga man ak moom. Ma woo ko, expliqué ko ne ko dama soxla xaalis, moom mu dimbali ma ba abal ma 6 millions yooyu noonu ma soxla woon. Waaye 6 millions yi bala ma koy jot, ay problème deret déjà commencé woon na ma fekk fële si compagnie ba. Waaw, parce que ñu ngi ma doon topp di ma laaj li manqué ci kees bi, li ci manqué, ma leen ne làq ay daadaa. Ki nga xamante ni moo ma doon couvrir, nekk sama superviseur, dem na ba mënatuma couvrir, mu dégager ay responsabilités am. Bosu mag bi convoqué ma à deux reprises. Léegi je n'avais pas le choix, dama dem wuti ji certificat médical, ma déposé ko sama bërëbu liggéeyukaay, juste pour mën leen a daw le temps que mu mën a régler sama xaalis. Bi ñu ma abalee 5 millions yi, ma dem déposer xaalis bi. Waaye comme dem nañ ba yëg ne man jël naa fa xaalis, ah, te ñoom mën nañ la may lu ne nag, waaye xaalis boo xamante ne xaalis compagnie bi la, yaakaar naa ne boo ci laalee moins de 50 000 sax ñu indil la ay problème, ndax gis naa ay nit ba tàyyi ñu indil leen problème yu demee noonu. Donc man nag laalu moon 50 000, laalu moon 100 000 francs, 6 millions laa fa jëloon. Bi ma ko jëlee ñu woo ma, bi ma remboursé xaalis bi ñu woo ma, laaj ma ay question, ma tontu. Ñoom tamit ñu dem ba xam ne man la ma fa jëloon dama ko yóbbu casino. Te la leen ko xamal kasi kale yi la leen xamal loolu noonu mooy sama xarit bi ma woowoon fii nii si jour boobu noonu bi may fréquenté, bi tax ma demoon casino, moom moo xamal sama superviseur ne ko kat sawaay boon ko dimbaliwul dina sànq laay fam, ndax bés bu Yàlla sàkk talatul liggéey, talatul lekk, talatul naan, bés bu Yàlla sàkk mu ngi jaabante casino, la mu yoroon yëpp def na ko ci otom sax, mel na ne ko jaay na ko. Wallaahi ki ma jël si woon fii nii invité ma ñu dem festival des saveurs boobu noonu, bés bu may njëkk a teg sama tànk casino, kooku bi ma amee problème moom moo ko njëkk a xamal fa ma doon bañ ñu xam ko.
Kali ma ñàkk ci sama liggéey. Contrat indéterminé laa yoroon, mais li ma def dañ koy considérer comme sàcc, fraude. J'ai pris l'argent de la compagnie sans le consentement de qui que ce soit. Kali ma ñàkk sama liggéey te fi ma nekkoon samay cinquantaine de morom bëgg nañ ko, dàq maa jàng, gën maa yeey kayit. Mënuñu faa liggéeyee, waaye man ma ñëw ñàkk ko noonu si loo xamante ni teraanga bu ma mës a am foofu laa ko jëlee. Man dama yoroon responsabilité bu yaatu sama biir kër, ba pare prise en charge ay doomu aadama yoo xamante ni bokk ma ak ñoom ñaari salaamaaleykum. Waaw, ñu yaakaar ko ci man rek, Yàlla di ma wërsëgal la mu tuuti mu bari ma koy bokk ak ñoom.
D'accord, léegi maa ngi ñëwaat si yow tuuti rek. Xam nga comme lu ñuy naan loo xam ne dañ ci bëgg yee Sénégalais yi, ku si demagul Yàlla bu la fa Yàlla yóbbu. Man jaar naa si, nëbbu ma ne jaar naa si, rayu ma nit, jaayu ma dorog, jaar jaar la, te ku si jaar it mën nga génn wax lii la pour yee say rakk, say jarbaat. Moom mii gis ngeen ko fu mu jaar ba mu ngi jooy. Dama nekk si ligne bi tamit koo xam ne xale bu jigéen la, bi ma fay nekk it mu ngi fa, te man it falaa ko fekk, yàgg na fa. Keroog la ma woowoon tamit bëgg exprimer wu pour wax, pour yee yenn xale yi jigéen ñi nga xam ne mosuñu fa dem. Lii léegi dañ koy jël rek ñu kii. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Fu mu ne nii Sénégal yëpp a ngi lay dégloo ak àdduna. Waaw, mbirum casino lañ doon waxtaanee keroog bi nga ma woowee. Man moom xam naa la parce que bi may nekk si casino daan naa la fa gis, daan nga fa ñëw souvent, da ngay perte ba mer sax. Donc woo nga ma wax ma yàq na lu bari si sa àdduna, yàq na lu bari si sa carrière. Donc keroog am na ñu ma fi mës a jël ñoo xam ne ñu ngi doon jaar foofu, wax nañu kii tamit wax na ba perte na 20 et quelques millions. Donc dama bëggoon ma bàyyi la nga nuyu Sénégalais rek, après ma am question yu ma la laaj, comme ça ñu déglu.
D'accord. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen wax ne moom affaire casino moom man mun naa cee wax tamit lu bare.
D'accord.
Waaw, parce que
Waaw, léegi yow mën na nga ñu xamal ñaata temps nga def si casino? Un an, 2 ans, 3 ans, un mois, ñaata temps nga def si casino?
Waaw, man nag yàgguma ci noonu, wax dëgg Yàlla, mais bi ma ciy dugg tamit sama xarit moo ma ci dugal daal.
Xarit ñooy dugal ñëpp.
Waaw, moom moo ma fa wan. Comme xam naa nekk naa nit wax ne dama di mënuma ñaan, mënuma def dara. Comme maa ngi yoroon samay business et tout, mu commencé am problème, mu ne ma non, boo ñëwee fii Yàlla mën na def nga gagné si dépôt wala affaire yooyu noonu. Xam nga, ma ne ko man de ay affaire yi moom du sama affaire, parce que yàgg naa ko gis mais musuma ko def. Xam nga, mu insisté ba premier jour ma ci duggee, mooy li ma wax rek, ma am ci benn 500 000, ma yaakaar ne chaque jour noonu lay nekkee.
Ok, léegi tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Waa ji dafa ne moom ba mu njëkk ñëw 30 000 la dugal, mu fayee ko ay cent et quelques mille. Man bi may ñëw 100 000, moom 500 000. Yow sa premier jour casino da nga gagné wala da nga perte? Ak ñaata nga andi, ñaata nga gagné?
Non, dama gagné.
Da nga gagné.
Dama gagné premier jour bi. Xam naa dañ la ganale.
Dañ lay jox gagné la di la nit ci caméra yi, mooy li ñu doon wax. Premier jour da nga gagné, ok.
Waaw.
Ok, bi nga
Premier jour dama gagné. Waaw, ma jàpp ne nag loolu mooy je me suis dit que ne ah, comme bind naa état bi, def naa yëpp ba sonn, donc te comme nekkuma woon Sénégal, ma ñëw ubbi fi samay affaire, bon, ñu bari yàqal ma samay biir, ma ne xëy na fii mun na kii sama sutura quoi, ma fi amee benn jackpot bu baax ay millions, mun na ma permettre ma redémarrer waat, mun a tukki waat. Ndekete loolu moom moo may moom mooy nekk fii, moo may saxloo ci biir foofu quoi. Ma dem nag ba use si sama xaalis yëpp, ma benn moment nag ma énervé. Mais casino yi moom y a trop de corruption. Corruption moom daf ci am ba mu jeex tàkk.
Arnaque, arnaque, arnaque.
Waaw, dafa bari arnaque. Vraiment que yow da nga fay nekk, man mënuma concevoir casino si li ma yaakaar dañ ne Fii casino Sénégal dañuy jël 90%, ñoom dañ koy jël féetale ko ci ñoom, jël 10% yi séddale ko noonu ci nit ñi. Te je pense que casino dafa war a di gagner 50%, li day ne 50% dem ci nit ñi, mais fii amul contrôle, amul dara. Casino yi kenn contrôlé wul, lu neex waaye la ñuy def. Naa di am xaalis suñu kaw comme c'est pas possible. Pour nga gis sénégalais bu gagné sax problème la. Ñaar yi dafa mel ni daal ñoom lañ def foofu ci casino yi, der weex ñoom ñoo fay gagné. Sénégalais sonn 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 bu bëgg a dee. État bi loolu daf ci war a jóg, daf ci war a jóg bu baax, parce que les gens sont là-bas en train de passer toute leur vie là-bas. Am na ñoo xam ne buñ ma naan ma def naa fi 30 ans, 40 ans, sama damay tiit, ndax ñaanuma Yàlla sax man def faat yooyu, mais dama ne lii du dëgg daal. Tellement que dañuy jàppale machine, tëj ko, bloqué ko, ñoom di jël xaalisu nit ñi, nit ñi di perte chaque jour, chaque jour. Loolu mënul nekk, mënul nekk. Dangay toog benn machine bo
Yow à peine ñaata nga ci perte bi nga calculer ne man bi ma damay dem casino ba léegi, 1 million, 2 millions, ñaata nga si perte à peu près?
Man casino fu mu toll nii, ñoom déggoo li ma la, suñ ma fayoon 50 millions, 100 millions sax, fayuñu ma, fayuñu ma.
50 millions buñ la ko fayoon, perte nga lu
Fayuñu ma, fayuñu ma, parce que da ngay xool bu fekkee ne yow boo ñëwee autant bi ma doon ñëw ba may yor noonu xaar, dama daa ñëw des fois ma dem yor 1 million joué ko fa benn jour wala deux. Nga imagine toi loolu nga tegle di ko def, xam nga loolu dafa metti. Te ah, bu fay jógee sa xol bu naqari nga fay jógee, xol bu naqari nga fay jógee. Kon loolu yaakaar naa loolu état bi moo si war a jóg bu baax, former ay nit, def ay police de contrôle, ñuy contrôler casino yi, parce que ce qui se passe là-bas, c'est pas du tout bien, les gens en souffrent. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne sax bëggu mënuma ko wax sax, xam naa ne fu wax jotee dañ ko wax, mais y a trop de arnaque ci casino yi, trop même.
Léegi
Ils sont appauvrir les gens.
Léegi dama gis la plupart ñu bari dañ ko tànn, rawatina jigéen ñi ñu ngi foofu. Lan moo sa xiir jigéen ñi ba njëkk dem casino toog fa defaat ko kër?
Tu sais que je vais te dire une chose, gis nga casino nekk na mbir boo xamante ne kali boo ko xasee ba tàmm, est-ce que xam nga pour nga toog doo am vie de famille, doo am vie de couple. Yow neex-neexu àdduna yu bëri sax yow dootoo ko mën a xam, dootoo ko mën a def. Des fois da ngay toog même nga war a dem sax seeti sa yaay, mën nga toog ak doo gis doo dem seeti sa yaay. Te puis da ngay fuñ la fekk yaa ngi woote, yaa ngi lay, yaa ngi lay.
Yaa ngi fen rek.
Casino tellement
nga gagné chaque jour yaa ngi woo ay nit.
Ba
Pour lebu di fen rek, sama yaay feebar na, sama yaay dee na.
C'est ça. Wala sa yaay bëgg la gis nga naan nii dafa fekkoon maa ngi nii, wala naa fekk ne yow chaque jour yaa ngi ci casino yi, si ngay yenn, si ngay fanaan. Doo tal sax toppatoo sax, même nit da lay gis bëgg la sax doo ko sax gëm, parce que yaa ngi xalaat casino ba, yaa ngi xalaat bingo ba, yaa ngi xalaat jàppoon. Te fekk ne ñoom lépp lu ñuy tegal dañuy nax.
Ok, yow mës nga fa gagné jackpot? Li nga fa gagné lu duuna duun ñaata la toll? Mës nga gagné comme somme bu toll nan?
Pour dire la vérité, amaguma fa jackpot. Ak li ma fa def yëpp amaguma fa jackpot. Wala soit boo fay gagné da ngay gagné benn 500 000 ngay am, 1 million des fois loolu ngay am. Te boo ko gagné tey mun ngaa toog at doo ko gagné. C'est-à-dire que ñoom boo leen lekkalee 500 000 nga xamal ne ñoom dinañ la lekkal 50 millions.
Est-ce que gis nga ni Sénégalais yi bëri gaañu nañ ci, ñi perte ci seen kër, ñi perte seen oto, ñi
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Am na si ñoo xamante ne tay la nañ seen àdduna bi, ñii tay la seen kër, ñi tay la seen oto, ñi yàq seeni amatuñu, ñi tas nañu, ñi tas nañu ak seen jabar, parce que da ngay dem ba xaalis boo am yow nga jox ko sa jabar sax wala sa ger, nga doo ko jox de, mais nga jox ko machine yi moo lay gënal. Non.
Léegi sànq da nga wax état moo leen war a jàppale. État si lan la leen war a jàppale?
Mais maanaam man si li may wax mooy que ne état bi ñu gën a jël beaucoup de vigilance, jël contrôle ci casino yi, jël ko créer des polices de contrôle ci biir casino yi, parce que am na loo xamante ne mënul nekk dañuy ubbi seen machine di ko tëj heure bu leen neex.
Duñ koy
Ñi ñu bëgg ñu gagné ñoo ñooy gagné, dañ koy tëj tellement que ba yow doo
Perte yi bëri na moom.
Da ngay perte, perte, tu perds plus que tu gagnes.
Waaw, parfois de da nga doon jooy.
Loolu moom
Nga ne ma kali parfois nga andi xaalis sax ba booy ñibbi doo am njëgu taxi.
Ah, xoolal ce qui ça à l'étranger, est-ce que perte yi ngay am fii Afrique, est-ce que di nga ko perte en Europe? Mënul nekk.
Fii moom am nay
Fii dafa am contrôle, mais fii da ngay gis ku toog ci machine, da ngay gis, man toog naa gis koo xamante ne jël na ci machine, gagné ci xaw ma ñaata, plus de ay 22 millions xaw ma, bi muy génn génne waale ko xaalis.
Day gagné 22.
Tellement que lekkuma bàyyi war ko fi. Xoolal loolu.
Musiba la.
Wala nga ñëw ko gis ko indi xaalisam ñëw du gagné, chaque jour ngay ñëw di perte, loolu mënul ne. Xanaa sax boo perte ba perte nga perte 50% wala nga perte 60% sax, booy génn yóbbaale sa 40%, mais mënul nekk.
Boo andee cinq
Chaque jour da ngay perte.
Métti na.
Ci saa si. Kon nag ku wax ne fii casino wax na dëgg, waxul dëgg. Casino waxul dëgg fii. Tant que nag état bi jógu si ni mu ci war a jógee, nit ñi di si gis seen bopp, borom tamit di ci gis boppam, sinon rek nit ñi du dem, affaire bi du dem, te nit ñi sonn nañ trop ah.
Mais tey boo doon digal sa mbokku jigéen ñi, jànk ji, da nga leen di digal ñu dem casino?
Sonn nañ.
Am na réussite?
Jamais, jamais, jamais. Kooku moom du ma ko digal sax ku ma bëgg. Du ma ko digal ku ma bëgg, du ma fa yóbbu sax ku ma bëgg, parce que xam naa après lu ciy nekk. Après loolu mun nga détourner sa life te jaru ko. Am na si ñoo xam ne ñu bëri seen life détourné wu na ci loolu te jaru ko.
Man dama gis casino yi, parfois ma gis ay maire yoo xam ne dañ fay ñëw ba 5 heures du matin fa la ñuy toog.
Waaw. Billaay, nekk fa si ay mag yoo xam ne ay mag lañu yoo xam ne say maam lañu sax. Je te jure, loolu moo fa am na ñoo xam ne seen àdduna dafa dem ba yàqu foofu. Am na ñoo xam ne ñu fa nekkee naka sudul noonu sax te jaru ko.
Yow bàyyi nga wala bàyyee ko?
Man moom, pour dire vrai, comme na ma ci meloon avant nag, melatuma ko ci.
Yaa ngi wàññi daal.
Wax dëgg yi, waaw, bàyyi, waaw, bàyyi bi daal laa gën a jege sax, parce que mën naa toog lu yàgg du ma fa dem.
Est-ce que mën nga ko bàyyi?
Bu baax sax.
Li nga fa perte yëpp.
Ah, mais nu may def? Parce que jéem naa ba sonn, jéem ba sonn, mënu ma fexe ba am ko fa. Su ma amoon lu ma gënal nag, su ma amul li ma fa dugal, ma am fa sax moitié, mais su ma ko amulee nu may def? Damay dem, man ma préféré nekk ci leneen, gëm Yàlla moo ma ko gënal.
Est-ce que xam nga ni Solution bi mooy nga ne bàyyi naa leen ak Yàlla, bul fa tegat sa tànk, parce que saa yoo fa demaatee da nga leen di continuer di leen jox xaalis.
Te bàyyi leen ak Yàlla. Si. Effectivement.
Yow xam nga daan naa fa joué, yow sa kanam la. Man li ma fa doon perte musiba.
Dëgg.
Yow yaa ngi doon toog.
Si, gis naa bu baax sax, wax dëgg Yàlla.
Man ba ma amee fulla, dem nañ ne au revoir, saaga seen ndey, xotti seen kër.
Wan leen ginnaaw.
Wan leen ginnaaw, loolu moo la siy dimbali.
Effectivement. Ah, man de si yoon boobu sax laa nekk, te man moom wax dëgg Yàlla, bu ñu tegoon leneen pour ñu mën a wax ci casino yi jàpp si, man je serai première, may nekk ci kanam, parce que xam naa li ma ci dund tamit la.
Te bari nga si morom de, am na ñu fa yàqule de.
Waaye am na ñu fa yàqule moom, loolu moom dëgg la.
Yàlla.
Loolu moom dëgg la.
D'accord, donc dégg nañ sa xalaat ci wax bi, parce que sénégalais yi ñu ngi toll 4500 personnes ñu ngi déglu, te YouTube bi tamit am na ñu ko dem.
Waaw.
Lii yëpp c'est juste pour éveiller conscient wu nit ñi, parce que nit tamit doo gaañu ba pare nga yéene sa borom meneen sénégalais na gaañu. Mënoon nañu toog fii di ne casino bi dafa neex, da ngay gagné, fekk ñu ngi leen di lor, mais lu ñu gis la ñu wax. Bu doon dañ fa gis njëriñ, dañuy ñëw toog fi ne alhamdulilah, foofu ku sa vie am problème demal foofu, mais ku sa vie am problème nga dem, musiba la.
Yoon sax gis nga Musiba la. Te gis nga ñoom sax si patron yi, des fois nga am si ñoo xam ne sax dañu baax, des fois nga toog ni si sax di ko mun na la bàyyi fii doo fi gagné, parce que day ñoom peut-être day mel ni ñoom xam nañ la. Ma ne ko yow suñu bàyyee fii naka ngay def? Mu ne ma léegi tey ñoo, ma ne ko tey ñoo tëj fii. Mu ne ma xoolal fii buñ ne woon ñëpp de, mu ne ma y aura toujours des pigeons qui vont venir. Gis nga nu mu ko waxee.
Te musiba la de. Man dama gis ne que daal ku ko tàmm day mel ni daal mooy li nga wax sànq, dootoo amati vie, doo dem ngénte, doo dem xew, boo fa nekkee Téléphone doo ko wuyu, sa papa sax bu la doon woo urgent doo ko jël, parce que yow machine yi daal ngeen Concentré wu, musiba la daal.
Ah, doo amati doo ko tal sax. Billaay. Billaay, dëgg la.
C'est à dénoncer.
Nee na ko dëgg la. Te gis nga te sax da ngay gis ay femmes yoo, man je vois des femmes yoo xamante ne des fois comme soit dañu nekk ay femmes enceintes nekk fa, même bu ñu amee doom, même bu ñu leen tuddee 2, 3 jours ña nga waa ca casino ba te wéruñu.
Parce que tàmm nañ ko.
Toog comprendre kabi dañ ko tàmm, dañ ko tàmm. Sénégalais yi sonn nañ ci casino yi fii, te loolu moom état bi moo ci war a jóg bu baax a baax a baax. Sinon fii moom casino yi, tant que mu ngi nii, nit ñi fii moom duñu mën a avancer te duñu mën a dem, parce que casino yi metti na.
Te genre Ndaw ñi, mag ñi, paa yi, génération.
Metti na trop. Lépp nga fa bu nekk léegi sax xam nga ne xale yi ñoo ëpp léegi ci casino yi.
Waaw.
Génération 2000, ay 2010, xaw ma nan ak nan, da ngay gis ay xale bu ndaw di dugg casino, mu leer na ne kii est-ce que am na 18 ans, te ñoo fay nekk di jouer.
Xale yëpp nangootuñu jàng, liggéeyatuñu, ñu ngi ci casino yi.
C'est musiba la de.
Waaw, mu ngi noonu.
D'accord, jërëjëf, kontaan nañu. Sénégalais dégg nañu ñii la.
Merci beaucoup.
Dootuñu dem, incha Allah. Kontaan nañu, après ñu dégg. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci, jaajëf, jaajëf. Donc dégg ngeen ko, expérience bu mu fa am rek la wax, wanewuñu kanamam, téléphone la wax. Peut-être am ko yow lañ doon dégg ngay wax ni yaa rien. Doomu aadama loo dund bul rus taxaw ne lii laa dund. Xaalis bi nga fa doon yóbbu bi du yaayu kenn wala papa kenn bu la ko jox, sa xaalis la. Mais nga ñëw nga yee nit ñi ne baaxut, dafay daal di am solo. Man dama doon gis ay nit toog, Kaliphone day dem casino, day dem. Ma ne leen kon yéen wéeru leen. Man ba may dem casino nëbbu ma sama waa kër. Lu ma nëbbut sama waa kër nëbbu ma ko Yàlla, du beneen mbindeef laa koy nëbb. Man bokk man dof bi, sama waa kër dañ ma ne woon bul dem fi ngay dem baaxut, mais déggalu ma leen. Bu mu leen déggaloon rek, 20 et quelques millions yi ma perte heure bi kenn waxatu ko. J'ai perdu beaucoup d'argent, 20 millions, xam nga ne xaalis la, xëj na si man fu bëri, tabax na kër bu garaaw. Mais lu naroon dem la. Sëriñ ngi nii, xam nga fan ngay alhamdulilah buñ la si tëjul kaso bu dul xaalis jàmbur, parce que le problème mooy li dal sëriñ bi moom otom la dem tayle. Mais parfois nga jeexal, nga jékki-jékki, ah man la Kaliphone, xaaral ma dem ci Mamadou àbbu ko otom. Xam nga bu ma demee si benn Mamadou mooy fii aal ma sa oto waay, damay génn ak soxna si, xam nga da lay abal. Nga dem casino bi nga garanti oto bi. Boo demee foofu dafa am ñoo xam ne boo andi woon oto loo mënti andi dañ lay lebal, di la ñaanal yàlla na nga perte nag pour ñu mën a saisir oto bi. Bu ko defee Mamadou bu la aalee oto bi nga dem, kooku àll benn 1 million, benn 2 millions, nga perte. Nga jékki-jékki mu aalaat la 1 million, nga perte, ba muy ay 5 millions. Oto bi valeur bi amee 12 millions, moom day yem 5 millions la 6 millions. Léegi nooy def? Mamadou bu xëyee gisul otom day dem porter la plainte, da ngay ñëw ñu tëj la si kaso bi. Donc musiba la. Donc ñu bàyyi sëriñ eggal yi, xëy na am na lu mu bëggoon wax, ñu jël xam ne sénégalais yoo xam ne dund nañ ko, bëgg nañ andi seen témoignage après ñu wax. De toute façon daal, ku dégg ku ne bàyyil casino, ku déggul loo fa góobe gar ko. Waaw, ok frère, mën nga ubbi sa micro, loo bëggoon dolli.
Waaw Kali, di waxaat rek, casino bi daal, ba lu mu la mën a wax mooy que ni yàq na sama àdduna. Ba je suis encore jeune nag, maa ngi gëm Yàlla, te tamit di am toujours espoir parce que dama am ay doom. Su ma naroon sax def loo xamante ne nii que waruma ko def, su ma naroon saalit, su ma tourné ma xool leen, xam na ñi ay xale lañ te seen lépp ko dañ ko wekk si man, ma war leen war a mën a jaarale sa yoon. Kon su ma naroon xàddi wala ma bàyyi àdduna, su ma leen xoolee rek banque damay delluwaat lépp si Yàlla daal. Ba liggéey bi ma amoon dëgg la, sama teraanga si la nekkoon, parce que fii Sénégal nga nekk fii di am chaque mois 500 à 600 000, c'est pas quelque chose de facile. Waaw, man Yàlla dimbali woon na may mën a am lool noonu, bay mën a jënd oto di dawal, bay mën a jënd terrain di tabax, bay mën a denc si banque bi xaalis. Mais en écart de 34 jours ñàkk naa sama liggéey, la ma dencoon si banque bi dem na, terrain ba ma jëndoon lu cher ba commencé woon ko tabax jël naa ko jaay ko. Femme boobu dugg noonu sànq, lu mu la ci wax rek banque am na lu mu bàyyi. Bon, peut-être man nag que li ma fa doon gis ni ña fa doon nekk, peut-être loolu intéressé wu ma woon, mais lu mu la wax rek banque am na lu mu bàyyi. Man sama situation laa xam ak li ma fa dund, mais gëm naa ne man li ma fa dund, 100 ñu ngi foofu noonu ci biir dañ fa dund moo gën a pur. Casino bi lekkal na ma 20 et quelques millions, 21 millions 800 et poussière. Mu ngi sama journal, dinaa photo lépp ma envoyé la ko nga gis.
Sama terrain jaay naa ko ci, sama oto jaay naa ko ci, sama liggéey bi ma doon suturloo di ci dimbali sama bopp, di ci dimbali jaam Yàlla yi ñu ko yaakaaroon ci man, ñàkk naa ko ci. Mais Kali, li ma gën a naqari mooy que ni ki ma yóbbu ci casino bi moo ma jaay sama compagnie ba mu waral sama ñu licencier ma foofu. Donc loolu rek nekk problème, waaye beneen problème bi ñëw nekk sama biir kër. Waaw, ma nekk koo xamante ne nii dañu yaakaaroon ci moom. Waaw, ma doon def xëy rek bés gisatuñ ma may liggéey. Foofu ay lay day daal di commencé. Ma dem bay fen sama yaay bi ma jur, di fen sama jabar bi nga xamante ni man ak moom benn lañ woon, nëbboo amatul woon sama diggante ak moom. Waaye mënuloo jël congé ba jël congé lu romb at. Man mën naa ne bi nu may xëy ñu may laaj lu tax xam nga liggéey woo congé laa doon wax nekk dama koy jël, waaye mënuloo continuer di jël congé, di jël congé jëmale ginnaaw suba. Da nga doon dawal oto, xëy nañ gisatuñ la ak oto. Da nga doon xëy di joxe dépense 15 000 francs, léegi xëy nga mënatoo sax joxe dépense 2000 francs. Ba donc Kali, dem naa ba pour ma xëy jox suma jabar ak sumay doom lu ñu ndekkee problème la. Si koo xamante ni daanaa xëy di maye lu mu gàtt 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 da daanaa xëy di maye 40 000 francs. Weer bu dee ma doon fayal ay xale yuy jàng, ñu yaakaaroon ko ci man, bokkuñu woon dara, mais ma amoon yéene rek seen loxo jotu seen ginnaaw, ma leen doon dimbali. Ñooñu seen jàng tey jii nii bu yàqoo, am naa ci part de responsabilité parce que maa jëloon sama ay engagement, sama dara stable tul, samay jàng doom ba fii ma dëkk tey jii nii, tey ma fay, suba du ma fay. Kali, ba nii may wax ak yow nii, dama mujj dellu man sama kër famille. Sama jabar mu ngi seen kër. Pour te dire que ba léegi, pour ma wax la ne lu metti ci sama xol laa nekk di dund. Maa ngi ak sama jabar, ñu ngi ci buum ba léegi, mais mun naa ne man ak sama jabar, mun naa ne presque 8 mois gisante wuñu. Moom nag ba ku ma soutenir la, ku ma comprendre la, parce que musuma xamee ñàkk jom, musuma xamee ay caaxaan. Waaw, jigéen aussi bu ma fonk la bu ma.
Lan moo tax ngeen nekk si boobu ba léegi mu nekk kër yaayam, amatu leen fu ngeen dëkk wala nu mu demee noonu?
Waaw Kali, loolu bokk na ci. Amatuma fu ma dëkk ak moom parce que fi ñu dëkkoon maa ko jëloon doon ko fay. Waaw, musuma si woon am problème. Dem naa ba mënatuma ko fay, man delluwaat naa suma kër famille, moom mu ngi kër yaayam ak suma ñaari doom, man maa nekk ak kenn ki di dundee yaakaar, may dundee yaakaar. Ñu ngi déggante, ñu ngi gisante, waaye xam nga loolu du loolu neexul ci benn xol. Am naa jabar mu nekk Sénégal, ma nekk Sénégal, nga nekk Ndakaaru Njaay, ma nekk Ndakaaru Njaay, nga nekk sa kër yaay, ma nekk sama kër. Waaw, te diggante boo gis am na ñoo xamante ne dañuy bëgg, am ñoo xamante ne dañuy bañ. Donc man dama jox ñi bañ possibilité pour ñu mën a gën a yàq. Waaw, te duñu jug si tànk yooyu noonu. Kali, situation yi ma traversé si casino bi daf ma jàngal lu bare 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 si àdduna. Ok, daf ma jàngal lan mooy nit, jàngal ma lan mooy xarit, jàngal ma lan mooy famille.
Waaw, mën naa ne nag gëm Yàlla ak sama photo bi ma def ci sama profil, paa bi nii ñaanal ma ci ma am xel mu dal ba mën a toog stablement ba toog tey jii nii di ko nettali. Waaye man, à l'intérieur de moi, am naa bu baax a baax a baax a baax a baax lu ma naqari. Pour ma génn si biir sax, si mbedd bi sax dox problème la, parce que nit koo xamante ne laa kuy sóoraale trop lu nit ñi di wax ci man la. Te wax bu ñaaw jóge na fu nekk, fu nekk, fu nekk, fu nekk, fu nekk, ñëw fekk si ma fi ma nekk à cause de casino bi. Parce que nag neexul ba neexul, waaye dëgg la, kenn kenn yaruma ci loolu noonu. Du woon sama jëmukaay, musuma bëgg dugg ci ay affaire de jeu. Carte sax du ma ko def, carte fo lido sax du ma ko def. Kon tey jii nii su ma demee bay dugg ci carte ba mu jaral ma may vider samay compte, bay laal sama xaalisu compagnie, ba ci jaay sama oto, di ci jaay suma terrain li nga xamante ni moom laay suturloo, ba tey jii nii sama ménage amatul stabilité. Kali, sincèrement parler, là je Là bah, j'ai traversé des moments très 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 difficiles yoo xamante ne nii peut-être ba mënoon naa ci dof, ba mënoon naa ci dem di sàcc wala may wër di ñaanaatu, mais ànd naa ak dal.
Daa bouleversé sa vie, daa yàq sa vie.
Suma soxna si tamit ma lay wax accompagner ma si, parce que moom nekk na jigéen boo xamante ne nii su ma ko joxee 100 francs mu jël na pat, su ma ko joxee 500 000 mu jël na pat. Kooku 100 francs ak 500 000 la yemale. Waaye problème bi di ñun ñaar mi ñi ñu wër, entourage bi.
Mais est-ce que dans tout ça, est-ce que tey bàyyi nga casino?
Kali, bàyyi naa ko depuis. Ku ma koy wax sax, ku koy wax ci sama nopp sax, parce que loo xamante ni soo ko tuddee, saa boo ko tuddee sama rongoñ génn. Kooku man ak moom defatul nenn quoi, wax fa dëgg Yàlla, parce que lu yàq sama àdduna la, dafa yàq sama àdduna trop, jaxase sama avenir.
Musiba la de moom.
Parce que man man dama nekkoon
Boo dëgërul boo dëgërul de dalay yàq moom. Man de dal na ma de, wax dëgg fa Yàlla, mais man moom ah.
Waaw, man dama nekkoon ci lancé boo xamante ne nii que dafa lancé bu normal, ma amoon toutes les possibilités, am possibilité voyage, am possibilité dem ci banque yi ñu jox ma xaalis, am possibilité tabax kër ba mu yegg, am possibilité dawal ci oto yu rafet yi, am possibilité di faj buumu gàcce yi. Waaw, te musuma soxor nag ci li ma moom. Donc su ma demee ba li ma doon def tey jii nii, ku doon xëy di dimbali ay nit, dem tey jii ba tey jii nii yow pour nga defal sa bopp nekk problème. Waaw, lu la ko yóbbee du doon la nax wala ba que dañ la arnaqué wala que dañu sàcc wala que dañ la agressé, waaye non, da nga jël sa xaalis sama yóbbu ko ci bërëb boo xamante ne nii maara day taali. Kali, sa micro bi dégguma ko.
Ma ne dans tout ça, sa famille nan lañ lay xoolee? Say frère bu dee am nga, say sœur, say parents, nan lañ lay xoolee jamono ji?
Waa Kali, xam nga mooy li ma lay wax rek, famille moom dafa graaw. Donc foo nekk, muy famille muy xarit, am na ñoo xamante ni peut-être ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ. Donc am na ñoo xamante ni peut-être yow fi nga tolloon ay jamono, ñoom banque bu ñu sañoon ñoom ñoo fa yegg. Donc famille lu mu bon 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 bon, man Yàlla dogal na ñi ma bokkal ñëpp, man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Mais mën naa ne tey jii nii lu ma gën a sax indil stress ñoom, xam nga, bokk nañ ci quoi.